Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
وعلى آله الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam. Xam naa ñu partagé écran bi rek, incha Allah, ñu tàmbali fi ñu yemoon avant tabaski bi ci cours de renforcement bi. Alors, bi ñuy mujj def cours, ñu ngi yemoon ci téere yi nga xamante ne ni dañ leen a bind ci wàllu jarh wa taadil. Yaakaar naa chapitre boobu la ñu yemoon ci lu aju ci wàllu al jarh wa taadil. Alors, jàngoon nañ ci buntu boobu téere yi nga xamante ne dañ leen a bind jagleel leen ñi nga xamante ne ni ay siqaat lañ kese, maanaam ñi nga xamante ne ay raawi yu fiable lañu. Léegi waxoon nañ ne am na téere yoo xamante ne ni des leen a bind jagleel leen l'opposé de cela, mooy raawi yi nga xamante ne ils sont pas fiables. Am na yoo xamante ne ni dañ leen a bind mixé ko, maanaam raawi yu fiable yi ak ñu fiable yi yépp ñoom lañ ci boole. Donc tey, comme gisoon nañu chapitre bi nga xamante ne ci raawi yu fiable yi la doon wax, tey dañuy jàng raawi yi nga xamante ne ils sont pas fiables ak téere yi nga xamante ne ñoom lañ leen jagleel. Alors, bi ci njëkk mooy boroom xam-xam yi bind nañ ci lu mel noonu lu baree bari. Bu ngeen fàttali ko, waxoon nañ leen ne téere yi nga xamante ne bind nañ ko ci wàllu jarh wa taadil, mënees nañ leen na catégoriser en catégorie yoo xamante ne, par exemple, six catégories. Première bi mooy téere yi nga xamante ne dañ leen a bind jagleel leen raawi yu fiable yi kese, qui sont pas fiables. Ñaareel bi, téere yi nga xamante ne dañ leen a bind jagleel leen raawi yi nga xamante ne ni dañoo fiable ñoom. Ñetteel bi, téere yi nga xamante ne dañ leen a bind jagleel leen raawi yu fiable yi ak ñu fiable yi, maanaam téere yu mixé. Ñeenteel bi, téere yi nga xamante ne dañ leen a bind ñu spécialisé wu ci ay transmetteur yu aju ci benn téere bu spécifique. Par exemple, ma ne la téere Buxaari bi, les transmetteurs qui s'y trouvent, wala téere Muslim, wala téere Imam Ahmad, les transmetteurs qui s'y trouvent. Donc téere yi nga xamante ne dañ leen di bind jagleel leen façon kii yooyu noonu, catégorie de téere yooyu du spécifique ak transmetteurs yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk à leur sein. Juróomeel bi mooy téere yi nga xamante ne ni dañ koo bind mu aju ci ay laaj ak tontu, maanaam benn taalibe mooy ñëw di laaj sëriñam lu aju ci raawi sàngam wala lu aju ci raawi sàngam, mu koy tontu, moom la ñuy wax as-su'alaat. Juróom benneel bi, téere yi nga xamante ne ni dañ leen a bind ñu nga xam ñuy traité raawi yu dëkk ci benn dëkk bu spécifique. Par exemple, ma ne la téere boo xamante ne dafay traité raawi yi dëkk Dakar, wala raawi yi dëkk Medina Baye, wala raawi yi dëkk Touba, wala raawi yi dëkk Tiwaawan, ainsi de suite. Alors, bi ñu waxee loolu ba pare nag, ñu ñëw ci détail bi. Benn bu ci nekk dañ ciy citer ay quelques exemples pour permettre ki nga xamante ne moom mooy jàng ki mu mën a am benn bibliographie bu muy mën a dellu su soxlaa gëstu. Alors, cité woon nañ juróom-ñetti téere ci lu aju ci raawi yi nga xamante ne yu fiable lañ kese. Tey raawi yi nga xamante ne fiable lañuy jël. Bi ci njëkk mooy ad-du'afaa'ul kabir ak téere bi tudd ad-du'afaa'us saghir. Ki ko bind mooy imaamul Buxaari bi ngeen xam, Muhammad Ibnu Ismail al Buxaari, mu ngi décédé l'an 256 de l'hégire. Téere bi, borom téere bi daf ciy tudd maanaam méthodologie am ci bind téere bi naka la. Bon, lu tax ñuy def lii, ça permet ak kiy jàng buy gëstu ci téere mu xam, mu am une idée générale ci téere bi muy gëstu lan la ëmb ak lim fa li mu soxla, ndax dina ko fa fekk ak naka lay def ba fekk ko fa, ak téere bi ban spécificité la am bu ko wutale ak yeneen téere yi. C'est extrêmement important. Jàngkat yu bari wala gëstukat yu bari wala boroom xam-xam yu bari dañu manqué subtilité boobu ci wàllu xam-xam. Sew-sew xam-xam la boo xamante ne bu ko nit ki amul, xëy na mën naa jàng lu bari te du comprendre presque 80% ci li muy jàng, xëy na benn 20% rek lay xam.
Et ça va faire de la personne benn genre magnétophone boo xamante ne dafay ñëw di tari rek, maanaam li mu liir lay ñëw di tari rek, sans pour autant mu am tamyiz, maanaam mu xàmmee lan moo wér ak lan moo wérul ci li mu jàng. Alors ma ne la bi ci njëkk, ad du'afaul kabir ak du'afaul saghir, ki ko bind mooy imaamul Buxaari, Muhammad Ibnu Ismail al Buxaari, mu ngi décédé l'an 256 de l'hégire. Alors borom téere bi lan la ciy def? Li ci njëkk mooy day tudd turu raawi bi nga xamante ne, maanaam transmetteur bi nga xamante ne moom lay wax biographie am, daf koy tudd turu papaam ak cosaanam, maanaam askanam, ak ñi nga xamante ne ni moom transmetteur boobu jëlee na ci ñoom, ak ñi nga xamante ne jëlee nañ ci moom, maanaam ay sëriñam ak ay taalibeem. De façon par échantillon lay jël rek, du tudd ñëpp. Par exemple, bu fekkee transmetteur bi am na cinq sëriñ, mën na ci tudd benn wala ñaar. Bu fekkee am na juróom 10 taalibe, mën na ci tudd ñett wala ñeent, ainsi de suite. Léeg-léeg sax benn rek lay tudd, maanaam benn sëriñ ak benn taalibe. Par exemple, ma ne la Cheikh Baye jàngee na ci Cheikh Mahi Cissé, point. Connaissant que xëy na jàngee naa ci ñeneen ñu dul moom. Donc mu tudd benn sëriñ, mu ne la Cheikh Baye, Moussa jàngee na ci moom, mu tudd benn taalibe, connaissant que am na ñeneen ñu ma jàngal ñu dul moom. Alors léeg-léeg itam bu defee loolu ba pare, dafay daal di tudd benn ci terme yi nga xamante ne terme yuy témoin à charge la, mooy ibaaratul jarh yi nga xamante ne jàngoon nañ leen, waxoon nañ leen ne six lañ. Abdoulaye Niang, live bi mu ngi jàll TikTok actuellement nii en direct simultanément, donc on le fait sur TikTok et sur Facebook, mais c'est juste pour vous donner quelques kii. Après dañ koy couper ci kanam tuuti pour continuer avec suñu kii yi nga xamante ne ñoo nekk ci plateforme bi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Alors donc léegi après mu tudd lenn ci yi nga xamante ne mooy terme yi ñuy utiliser ci wàllu jarh. Bon, imaamul Buxaari généralement façon terme yi muy faral di utiliser, maanaam yi muy gën a bëri di utiliser, mooy comme mu ne munkarul xadis, wala fiihi nazarun, wala matrukul xadis, wala sakatu anhu. Léeg-léegi tamit dana indi yenn ci waxu ñi jiitu woon, lan la ñu wax ci kooku. Voilà, c'est bon à savoir. Donc boo gisee téere bi nii takk, xam nga ne téere bi lii la ëmb. Après nag yow miy gëstu, bu dee li ngay gëstu yaakaar nga ne danga ko fa fekk, nga dem wëri ko foofu. Bu dee yaakaar ne danga ko fa fekk, nga bañ a sonal sa bopp ci di ubbi téere boobu. Am na beneen téere bu tudd ad-Du'afaa, ki ko bind mooy Ibrahim Ibnu Yaqub al Jawzajaani. Dañ koy daptoo Juuzajaani wala Jawzajaani. Jàpp naa ne Jawzajaani bi fathil jim bi moom moo gën a wér. Alors mu ngi décédé l'an 259 de l'hégire. Bon, Jawzajaani mi, nañ continuer, li ma bëgg a wax dinaa ko à la fin du paragraphe. Téere bi liñ ciy def mooy dafay tudd turu nit ki, turu transmetteur bi, ba pare itam tudd façon baat yi nga xamante ne ni borom xam-xam yi jamee nañ ko ko wala moom ci boppam. Waaye nag dafa nekk koo xamante ne ku daan teengal la ci di critiquer ak di jam raawi yi nga xamante ne ñoo dëkkee woon Kuufa min ashaabi aliyin radiallahu anhu li ajlil mazhab, ñi nga xamante ne ni ay taalibe Seydina Ali lañ woon wala ay soppeem lañ woon. Lu waral loolu mooy Jawzajaani c'était quelqu'un koo xamante ne dafa siiwee woon nasb, maanaam nasibi la woon. Bu ñu waxee nasb mooy contraire chia. Chia yi ñoom la ñuy wax ne moom mooy ñuy topp Seydina Ali, bëgg ko ba léeg-léeg am ñu ci ëppal ci ñoom. Nasb mooy ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo bañ Seydina Ali ba léeg-léeg am ñu ci ëppal ci ñoom, di ko saaga wala di ko gottee wala di ko nangam ak nangam, Seydina Ali ak njabootam gi. Alors Jawzajaani mi dañ koo xamee woon loolu, maanaam bañ Seydina Ali ak bañ képp ku bëgg Seydina Ali. Loolu tax na ci biir téere bi bokk na ci la tâche qu'il s'est donnée mooy képp ku mu xam ne am nga benn affinité de près ou de loin avec Seydina Ali, dina fexe lu mën pour tâchal la. Autrement dit, da ngeen ci xamee ne xam-xam bi ñuy wax jarh wa taadil, politique bu bari dugg na ci, politique bu bari ko, ndax kuy sa wujju di sëlëm doo set, kuy sa wujju di sëlëm doo set. Tey jii boo gisee benn salafiste buy ñëw di wax ci benn suufiyanke, c'est pas forcé que mu am maandute ci moom. Bon, jaam bu xeebu bii nga xam ne dafa sonal salafiste yi, léeg-léeg wahabiste yi bu ñuy wax ci moom, bu ñu wax ci moom lu rafet. Donc bu leen xaar tey jii nga dégg benn wahabiste buy wax ci man lu rafet, surtout ci wàllu jarh wa taadil. Et boo déggee benn sufiyanke buy wax ci wahabiste yi tamit, bu fekkee duwut ko am maandute dëgg-dëgg, mën na bañ a wax ci moom lu rafet, même bu fekkee wahabiste boobu ku baax la. Donc Politique boobu noonu tamit dugg na ci xam-xamu xadis lu baree bari. Malheureusement, aspect la boo xamante ne léeg-léeg boroom xam-xam yi duñ koy bàyyi xel wala jàngkat yi duñ koy bàyyi xel, mais lu jar di bàyyi xel la, parce que ça influe, am na benn influence bu muy influer texte diine ji ak interprétation wu texte diine ji ak transmission wu texte yi. Transmission bi naka lañ koy defee ak kan moo koy def ak lan la ñuy jël ak lan la ñuy bàyyi ak lan la ñuy nëbbu, censure intellectuelle bi, ak tamit buñ ko transmettre ba pare ban déggin lañ ciy am. La plupart du temps, auzu billahi min kalimati ana, dinaay faral di wax ne texte diine ji, souvent texte bi en tant que tel mën na ñëw bañ a am problème souvent, mais l'interprétation biñ koy defal après, mën nañ ko defal interprétation idéologique mu yàq texte bi, mën nañ ko defal interprétation culturelle mu yàq texte bi, mën nañ ko defal interprétation sociale wala interprétation politique mu yàq texte bi. Et loolu mën nga wax ne 75 à 80 % ci texte diine yi tey ñun moo leen yàq, 75 à 80 %. Maanaam ku nekk dafay xëcc ci jëmale sa boor, ku nekk jàpp na ne sa déggin moom moo gën a baax, ku nekk jàpp nga ne ni nga déggee moom mooy diine, ni keneen déggee du diine. Ak tamit maanaam jël yenn déggin yi, comme tey ji suñu société bi ñu ngi dund ci 2024, nga gis koo xamante ni dafa bëgg a tënk dégginam ci ku nekkoon ci premier siècle wala ku nekkoon ci deuxième siècle. Maanaam waxuñ ne bul topp ñu weesu woon, loolu kenn xalaatul pour wax ko, waaye nag il faut nga mise à jour sa dégg-déggin selon sa jamono ak sa données li mu laaj. Maanaam bu fekkee da ngaa bëgg a tënku ci benn anachronisme boo xamante ne nii yow ki dundoon premier siècle, nga xam ne jamono bi muy dund lampe pétrole sax amul woon, sondeel sax amul woon, yeneen xeetu lumière la ñu amoon. Yow tey nga nekk ci moment ci jamono joo xamante ne énergie nucléaire la ñuy wax ak énergie solaire ak énergie éolienne. Yow nga nekk ci jamono joo xamante ne ay fusée la ñuy wax ak ay satellite orbital. Nga nekk ci jamono joo xamante ne ay connexion satellitaire la ñuy wax. Nga nekk ci jamono joo xamante ne ay intelligence artificielle la ñuy wax. Nga nekk ci jamono joo xamante ne tey jii intelligence artificielle mën na jël image yu doomi aadama def ko noo xamante ne nii bu duul ku xam dëgg-dëgg technologie mën na bañ a ràññee ne li intelligence artificielle la. Malgré tout ça, yow nga bëgg a jël sa déggin ci diine, nga ne danga koy tënk ci dégginu benn imam diw bu nekkoon ci benn désert ca septième siècle wala ca huitième siècle. Mais yaa axi, boo amee problème, bu ko tuumaal diine, tuumaal ko sa bopp ak sa xel mi, tuumaal ko sa prison bi nga def ci sa bopp bi, sa prison psychologique bi nga defal sa bopp. En tout cas man par exemple, a'uuzu billahi min kalimati ana, am na loo xamante ne ni ci diine tey ji du ma dénk sama déggin benn imam Lays wala benn imam Malik wala benn imam Shafi, du ma ko dénk, parce que waxul woon pour man, daf doon wax pour jamonoom. Waxuma ne nag du ma leen màggal, du ma leen respecté, du ma leen jox seen wàccuwaay, mais du ma leen dénk sama yenn déggin yi ci yenn données yi ñu am ci jamono ji, parce que moom bi muy wax daf doon wax ci jamonoom, daf doon wax ak waa jamonoom, daf doon wax ak waa dëkkam, daf doon wax ak selon li mu amoon ci ay paramètres d'analyse. Alors man tey maa ngi ci beneen monde bu complètement différent boo xamante ne ni ñoom ci seen bopp boo leen yeewoon dootuñu xàmmeeti fan lañ nekk. Ku leen waxoon ne seen jamono am na luy tudd ascenseur luy am, nga xam ne dangay taxaw bës benn bouton mu yóbbu la centième étage, nga taxaw bës benn bouton mu dugal la ba ci 50e étage ci biir suuf. Ku leen waxoon ne jamono jooju loolu mën na am, maanaam nit doomi aadama dina gas biir suuf, def lu ñuy tuddee bunker wala mu def lu ñuy tuddee ay habitation souterraine, dëkk ci biir suuf, dugal fa otoom, dugal fa ak kiyam yëpp, dëkk ci biir te du asphyxié wu. Ku leen waxoon ne loolu mën naa nekk, danañ ko gëm wala duñ ko gëm? Léeg-léeg nga de, baal leen ma ci parenthèse bi, léeg-léeg nga dugg ci benn téere par exemple, surtout téere yi wax ci wàllu yowmal qiyaam ak wàllu fin des temps. Léeg-léeg nga dugg ci benn téere, nga gis benn borom xam-xam bu lay wax ne maanaam bàmmeel yi nii, bàmmeel yi dafa am lu ñuy tuddee mbugalu bàmmeel, d'accord? Ñu ne parce que bàmmeel yi, ñenn ñi laa waxuma ñëpp, ñu ne parce que bàmmeel yi moom mooy barsàq. Léegi bu nit ki deeyee, buñ ko ci dugalee, encore une fois damay nettali, waxuma ne man maa ko wax, man gëwma ko, voilà. Ñu ne bu nit ki deeyee, buñ ko ci dugalee, malaayka yi dañuy ñëw yee ko mu toog, ñu laaj ko ay question. Buñ ko laajee ay question, bu tontoo tontu bi jub, ñu indil ko ay xéewal, ubbil ko ay buntu xéewal. Ils ont même inventé des hadiths en la matière pour les besoins de la cause. Bu tontu yi jubul, ñu ubbil ko buntu benn fenêtre ci buntu safara, jàpp ko di ko mbugal, di ko mbugal ba yowmal qiyaam.
La question qu'il faut se poser mooy ñoom seen jamono yooyu noonu, maanaam ñoom ñi doon inventé loolu di wax loolu, seen jamono bàmmeel yi kumpa la woon ci ñoom. Pour ñoom paxu 1 mètre 5, 2 mètres bi ñuy gas dugal ci jëmm cadavre bi dee, loolu kumpa la woon ci ñoom. Maanaam ñooñu xalaatuñu woon ne nit dina mën a gas 100 mètres souterrain dëkk ci biir, nit dina mën a gas 50 mètres sous terre dëkk ci biir, wala sax lu ko raw. Je pense que xam ngeen ne loolu mu ngi am. Alors te musuñu laaj seen bopp xëy na, wala ils ne sont osé wuñ sax. Yow jullit bi tey osé woo nga laaj sa bopp ndax mës nañu suul nit, ndax mës nañu suul nit ëlbatiku 50 minutes après wala 2 heures de temps après wala 3 jours après ëlbatiku gas bàmmeel bi fekk ko mu changé tëddaay. Maanaam bu ñu suulee nit, bu fekkee kuy suuf di lekk la, Yàlla nañ ci Yàlla musal, 5 ans après boo ñëwee ay yax nga fay fekk. Ana ki toog ñi koy mbugal wala ki toog ñi koy xéwalal, ana mu? Ay yax nga fay fekk 5 ans après. Bu fekkee ku suuf dut lekk la, buñ ko suulee 10 ans après boo ñëwee gas ko jëmm ji nga fay fekk. Xew na fii Medina Baye en 2020, jarul mooy tudd tur. Benn kilifa buñ doon déplacé parce que dafa am ku décédé woon, ñu waroon a gas fi pour kii ko. Gaañu na 14 ans après biñ ko suulee, percal bi changé wul, couleur percal bi changé wul, sàkkaa moom muy changé. Fii ci Medina Baye Kaolack la xew, 16 ans après sax du moins, voilà, bon, 14 ans, 14 ans je pense, ouais. 12 ans après, 12 ans, 2000, 2008, 2000, 2020. Donc 12 ans après couleur percal bi sax changé wul, ni mu tëddee woon noonu lañ ko fekkee mu tëdd. Léegi xalaatoo ana ki ñuy wax ne dañ koy yee tëral ko mu nekk ci bànneex. Donc ñoom seen jamono jooju loolu kumpa la woon ci ñoom, kumpa goo xamante ne nii ñemewuñu woon, parce que tegal nañ seen bopp ay garde-fou yoo xamante ne ñemewuñ koo braver. Asamaan si kumpa la woon ci ñoom. Jàpp nañ ne biddéew yi ci asamaan, boo ubbee asamaan ay buntu la yu malaayka yi nekk, foofu la malaayka yi taxaw. Jàpp nañ ne àjjana safara ci biir asamaan yi la nekk, ci nuage bi la nekk. Ba nga xamante ne am na ñoo xamante ne loolu yóbbee ne dañu naan la Yàllaa ngi toog ci kaw asamaan, ñii naan la asamaanu ñeenteel, ñii naan la asamaanu juróom-ñaareel, di ci discuter ba ci yéeféerloo ay nit. Ba am ñoo xamante ne ils ont osé même jusqu'à dire képp ku weddi ne Yàlla mën nañ koo jox, mën nañoo jox ne asamaan ne mu ngi toog nii ci kaw tiim ñu, nañ la tuubloo, boo tuubul ñu rey la. Léegi ñooñu doon dund ci siècle boobu amoon dégg-déggin yooyu noonu, xalaatin yooyu noonu ñu amoon ko. Maanaam tey jii nga ñëw jamono joo xamante ne waxuma la asamaan bi, waaye ba ci biir espace bi ak trou noir yeeg ak yeneen planètes yi, xam-xam découvrir na ko te mu ngi continuer di découvrir. Ñoom nga xam ne nuage bi moo nekkoon seen plafond. Imam Daga Sarr, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar mbokk yi nekk ci live bi yëpp. Ñooñu nuage bi moo nekkoon seen plafond. 1 mètre 50 yi ñuy gas ci bàmmeel bi moo nekkoon seen plafond, moo nekkoon seen barzaq pour ñoom. Est-ce que laajul kon tey yow soo ñëwee en 2024 nga mise à jour at sa dégg-dégg ni yow yàgg nga fee gis bàmmeel yu ñu sulli, yàgg nga fee gis bàmmeel yu màbb, yàgg nga fee gis nit ku ñu suul sulli ko, te gis nga li fa am, bu dee changement am na, bu dee changement amul, gis nga li fa xew. Maanaam mosuñoo tëral néew ñoo gis ko mu changé tëral ay bopp bi féetee nii wala bu tànk yi féetee na de, mësta am. Kon dégg bu dee yonent bi wax na ko, dégg mise à jour sa dégg-dégg nga ne kon leneen la ci jublu lu dul description physique bi nga xamante ne wala description primaire bi nga xamante ne moom la ci gaa yi amoon. Et kawewu Yàlla, kawewu uluwullahi, kawewu Yàlla, nga déggee ko neneen nu dul mu ngi toog ci kaw asamaan tiim ñu, parce que asamaan bi quand même on sait que Yàlla, voilà, li fa nekk am nañ ci aperçu quand même, du Yàlla, ay mindaafoon Yàlla ñoo fa nekk ak ay galaxie ak ay planète ak ay leneen ak leneen, te lii nii tiim ñu nuage la, du asamaan. Donc il faut mise à jour sa dégg-dégg ci jamono jooju. Alors lu tax ma wax lii mooy dangay gis tey jullit ñi bu weeru koor jotee dañuy discuter ci ne maanaam ndax 18h45 nga war a dog wala 18h39 wala 18h44, maanaam benn minute boobu 0 60 secondes yooyu dañuy nekk ci discuter ba ñii naan kii amoo or, kii naan ko am nga or.
Dañuy discuter ba léegi ci ne ndax muurum koor mën nañ ko génnee ci xaalis wala déedéet, il faut dugub ak pepp ak tàndarma ngay génnee muurum koor. Yaa axi, yaa axi, alaa yeti xaal. Loolu mooy pour Jawzajaani. Après am na keneen ku tudd Lamine Konté, maa ngi lay ziar. Imam Malik Sène, maa ngi lay ziar bu baax. Tey moom sama kilifa yëpp a nekk ci live bi, macha Allah, sama soppe, les gens qu'on aime très bien, ñoom imam Ndagga, ñoom imam Malik, ñoom Lamine Konté, ñoom Abdoulaye, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Yéen ñëpp, yéen ñëpp da ngeen a war a ñëw dugg Al Minhaj nag. Yéen ñëpp da ngeen a war a ñëw dugg Al Minhaj. Voilà, bu ko defee samedi ak dimanche ñuy dajee fii ñun ñëpp, mu gën a neex. Lamine, après nga envoyé ma message, incha Allah ma wax la naka ngay def. Seydi Aboubacar Ka, ah, tey moom on a vraiment un très grand kii rassemblement de nos amis bien-aimés. Maa ngi leen di ziar ba. Seydi Aboubacar ren dafa aji woon, Yàlla na Yàlla nangu aj gi. Alors am na beneen téere bu tudd Kitaabu Duafa wal Matrukin. Ki ko bind mooy Abu Zura. Abu Zura nag dafa am ñaari Abu Zura. Dafa am ku ñuy tuddee Abu Zura ta Dimashqi, am ku ñuy tuddee Abu Zura ta Razi. Abu Zura bi Abu Zura ta Razi la, mu ngi tudd Ubaydullah Ibn Abdul Karim Razi, mu ngi génn àdduna l'an 264 de l'hégire. Abu Zura ta Razi moom moo amoon problème ak Buxaari. Voilà, moom moo amoon ci masala xalqul Quran boobu, lafzi bil Quran maxluq. Donc souvent nga dégg nit kuy wax du xàmmee Abu Zur'at Razi ak Abu Zur'at Dimashqi, di kat bali di dem rek. Dafa am Abu Zur'at Razi ak Abu Zur'at Dimashqi, bokkuñu. Alors téere bi ki ko riwaaye ci moom mooy taalibeem bu tudd Saïd ibnu Amr, Saïd ibnu Amr al Barzai. Mu ngi décédé l'an 292 de l'hégire. Téere bi ay laaj ak tontu la, comme ni ma leen ko waxee woon. Dafa am ci xaaju téere jarh wa taadil yoo xamante ne ay laaj ak tontu la. Dafa laaj Abu Zura ci ay tontu ak Abu Xaatim Razi. Abu Xaatim Razi ak Abu Zura Razi daanaka ay naw, ay naataango lañu woon ci xam-xam, ay xarit lañu woon itamit. Abu Xaatim bi moom mooy doomi, moom mooy papaay Ibnu Abi Xaatim bi bind, Abdurahman Ibnu Abi Xaatim bi bind al jarh wa taadil. Danañ ci ñëw incha Allah. Alors am beneen téere bu tudd tamit al duafa wal matrukin. Ki ko bind mooy Imaamu Nasaa'i, Ahmad Ibnu Shuayb Nasaa'i, ki bind Sunanu Nasaa'i. Mu ngi décédé la en 303 de l'hégire. Moom téereem bi daf koo bind ci xuruufu abajada yi, maanaam xuruuful xijaaiya yi. Alors Imaamu Nasaa'i, démb bi ñu coupé live Facebook, yaakaar naa ci biir kii bi am na ku ma doon laaj te ne Imaamu Nasaa'i dañu wax ne moom moo ëpp xam-xam Buxaari ci wàllu taarix ak ci ilmu rijaal ak ci wàllu illa. Alors réponse bi ma ko joxoon, xëy na mën naa ko baaxee mbokk yi nekk ci Facebook beeg kii bi, TikTok bi. Maanaam Imaamu Nasaa'i, boroom xam-xam yi li ñu wax moom ak imaam Muslim mooy ñoo gën a maîtriser Buxaari, ñoo gën a am Buxaari tamakkun ci xam-xamu illa ak ci xam-xamu ilmu rijaal. Moo tax généralement booy xool téere ilmu rijaal yi ak téere ilal yi, di nga gis waxu Nasaa'i huit fois balaa ngay gis waxu Buxaari benn yoon wala ñaari yoon. Di nga gis waxu Muslim neuf fois balaa ngay gis waxu Buxaari benn yoon wala ñaari yoon. Loolu may la, jagle la bu leen Yàlla may. Ñoom ñaar dañoo amoon tadqiqu nazar ci xam-xamu illa ak ci xam-xamu ilmu rijal. Alors Imaamu Nasaa'i dafa bind téereem boobu ci xuruf abajada yi, comme ni ma ko waxee. Li muy commencé mooy dafay tudd turu nit ki, tudd turu papaam, léeg-léeg mu tudd turu maamam ak askanam. Après bu paree dafay joxe yenn ci terminologie yi nga xamante ne danañ koy utiliser ci wàllu jarx. Jarx moom mooy témoignage à charge, taadil moom mooy comme témoignage à décharge. Bokk na ci téere yi, ci terme yi nga xamante ne dana koy bëri di utiliser mooy daifun wala matrukul xadisi wala munkarul xadisi wala kazaabun wala laysa bi siqa wala laysa bi zaaka. Façon yooyu noonu Nasaa'i dina koy faral di utiliser. Donc à travers lii ma leen di jox nii, da ngeen ci comprendre yenn boroom xam-xam yi lan mooy seen terminologie yi ñuy gën a utiliser, ñenn ñi lan mooy terme yi ñuy gën a moyen utiliser. Aboubacar Kam yi nekk fii ci live bi, maa ngi koy nuyu bu baax. Daf maa nettali benn jour benn xikaaya bu amoon diggante Oustaz Barham Diop ak benn kilifa, jarul may tudd turam. Kilifa gi am lu mu ko nettali ci wàllu bàyyi, mu ne Oustaz Barham Diop ne ko automatiquement loolu, automatiquement Oustaz ne ko loolu du langage yu bàyyi. Aboubacar, yaakaar naa xikaaya bi noonu la demee. Mu ne ko loolu du langage yu bàyyi, du vocabulaire yu bàyyi. Donc dafa am boroom xam-xam bu nekk lan mooy ay vocabulaire am yi muy gën a faral di utiliser. Boo ko maîtriser, pour nax la ci xam-xam du yomb. Di nga toog léeg-léeg benn waay ñëw ne la imaam diw wax na nangam, automatiquement da ngay xam ne loolu du vocabulaire imaam diw moom, nga xam ne wax ji fii maqaal wala fii nazar, nga dem gëstu ji.
Automatiquement bu fekkee xam nga ne loolu vocabulaire imam diw boobu la, kon jamtalu na mu wax ko. Par exemple tey yi man am na yenn terminologie yoo xamante ne ci wàllu xadis, soo ñëwee wax ma ko, automatiquement dinaa xam ne sëriñ boobu wax ko. Exemple, nga ñëw ne ma am xadis bi imaam Nasaa'i nee na xasanun saxiix, automatiquement xam naa ne xasanun saxiix du vocabulaire imaamu Nasaa'i, du ko wax. Par contre boo ma nee Tirmizi nee na xasanun saxiix, dinaa xam ne mën na nekk, parce que Tirmizi mooy utiliser loolu, d'accord? Boo ñëwee ne ma raawi bi Abu Daawud wala imaamu Nasaa'i nee na ci moom, wala imaam kii, kon imaam Buxaari nee na ci moom laysa bi siqa, automatiquement dinaa xam ne c'est peu probable pour mu nekk vocabulaire Buxaari, ça plus probable mu nekk vocabulaire Nasaa'i wala ñeneen. Voilà, ay sew-sew xam-xam la yoo xam ne boo xamee léeg-léeg di nga mën a am xeewute te ku lay nax du yomb, parce que dañoo toll ci jamono joo xamante ne naxaate dafa gaaw, surtout boo jàkkaarloo nit ci waxtaan boo xam ne en direct la wala débat boo xam ne télévisé la, amoo temps pour dellu ci téere yi. Il faut beaucoup de vivacité intellectuelle et beaucoup de, voilà, kii rapidité kii cérébrale pour mën a kii teewlu yenn yi. Cinquième bi mooy ad-du'afa, ki ko bind mooy al Uqayli. Ad-du'afa bu Uqayli téere bu siiw rek. Uqayli mu ngi décédé l'an 322 de l'hégire. Imaamul Uqayli li muy def ci téere boobu mooy dafay tarjamal képp koo xamante ne wax nañ ci moom, moo xam daif la ci wàllu adala wala daif ci wàllu daaf, ci wàllu dabt. Yaakaar naa jàngoon nañ lan mooy différence entre nit ku nekk daif ci wàllu adala wala nit ku nekk daif ci wàllu dabt. Y a une différence entre les deux. Alors nit ku nekk daif ci wàllu adala ak nit ku nekk daif ci wàllu dabt yëpp daf leen ci tudd. Dafay commencer d'abord ci tudd képp koo xamante ne dañ koo askan ab fen, ne daan na fenal yonent bi wala daan na fen ci xadis. Naka noonu ko képp koo xamante ne dañ ko askan wadul xadis, maanaam inventé xadis. Y a une différence, une subtilité. Bu ñu coupé live bi, ngeen fàttali ma, ma wax leen lan mooy différence bi, parce que lii sew sew la boo xam ne waruma koo may waa Facebook yi. Lan mooy différence entre koo xam ne dañ ne dafay fen ci xadis ak koo xam ne dañ ne dafay wadu xadis? Ngir Yàlla, Moussa wala kenn ci yéen, bu ñu coupé ngeen fàttali ma ko, incha Allah ma wax leen lan mooy différence bi. Am na sew sew bu ci nekk. Alors ak koo xamante ne nii ci ay xadisam, wa man xalaba ala xadisihi wahmu, koo xamante ne ci ay xadisam dafa bëri ay wahmu, dafay faral di leen tarjamaal itam ci téereem boobu. Ak koo xamante ne nii dañ koy tuumaal ci yenn xadisam yi, ak koo xamante ne majhul la, amul wala ay xadisam dafa am tafarut, amul mutaabaat, laa yutaabau alayhi. Ak koo xamante ne saaxibu bidaa la, yaxlu fiiha, maanaam borom bidaa boo xamante ne dafay ëppal ci bidaam wala dafay woote jëmee ci bidaawam. Wa in kaana xaaluhu fil xadiisi mustaqiman, donte bu fekkee ne ku jub ab xadis la, dès lors mu nekk nitu bidaa buy woote ci bidaa, daf koy faral di tarjamaal ci téereem boobu, parce que vous n'êtes pas sans savoir qualificatif bi ñu jox kuy woote ci bidaa ak koo xamante ne dafay am xuluwu ci bidaawam ci téere xadis yi ak valeur bi ñu jox xadisam. Alors téere bi mool nañ ko, muy existé. Am na beneen téere itam bu tudd Kitaabul Majruxiin min al muhaddisiina wa duafa wal matrukin. Ki ko bind mooy Abu Xaatim Ibnu Xibbaan al Busti. Abu Xaatim Ibnu Xibbaan bi bokkut ak Abu Xaatim Razi ba li ma joxe woon sànq. Kii mooy Ibnu Xibbaan bi nga xamante ne moom moo bind téere bi tudd Saxiixu Ibnu Xibbaan, ñu gën koo xamee ci al Anwaa wa Taqasim. Voilà, am na téere yu bari, moo bind Kitaabu Siqaat ak Kitaabul Majruxiin bi. Mu ngi décédé l'an 354 de l'hégire. Ibnu Xibbaan moom tamit amoon na problème ak ñoom jamonoom ci wàllu tawxiid ak ci wàllu unicité de Dieu ak ci wàllu fan la Yàlla féetee ak yu mel noonu, maanaam makaan ak uluwu, ba ñu créé leen ko ay problème ba génnee ko dëkkam ak ainsi de suite. Danañ ñëw ci benn chapitre boo xamante ne boroom xam-xamu xadis yi, kenn ku nekk dañuy wax ci moom ak jaar-jaaram ak biographie am. Abubakar, yow bokkoo ci muridina, yow ci muqaddamina yi nga bokk. Alors Ibnu Xibbaana li muy def ci téere bi mooy yazkuru fihi Ibnu Xibbaana baada shuyuuxi saaxibi tarjama, dafay tudd ñenn ci sëriñu ki nga xamante ne moom lay tarjamal ba pare, ak ñoo xamante ne wa man rawaa anhu min talamis, ak koo xamante ak ñi nga xamante ne riwaaya nañ jëlee ci moom ci taalibe mi, ak namuzaj ci yenn ci riwaayaam yi nga xamante ne ay daif lañ. Par exemple bu ñëwee tudd Babacar Ka wala Lamine Konté, daf naan la kii mooy sëriñam ak kii ak kii. Après mu ne la am na ay xadis yu daif wala am na ay xadis yu am illa, exemple yaa ngi nii, moo riwaaya xadis bi, moo riwaaya xadis bi, moo riwaaya xadis bi, lii mooy illa xadis bi, lii mooy illa xadis bi, mooy illa xadis bi. Moom façon boobu lay def ci téeréem bi. Ba pare itam mu toxal yenn ci waxu borom xam-xam yi, li ñu wax ci témoignage à charge wala témoignage à décharge ci nit kooku noonu wala ci isnaad boobu noonu. Donc da ngay gis ne téere bu am solo la ci autocritique wala ci critique xadis. Alors léeg-léeg tamit dafay tudd, bu tuddee nit ki dana wax ci ban catégorie dëkk, maanaam ci ban région lañ koy dëkkale. Xam nga loolu tamit benn xeet la ci xam-xamu xadis, mooy léeg-léeg nga dégg ñu ne la xadis bi xadis waa Kuufa la, léeg-léeg nga dégg ñu ne la xadis bi xadis waa Basra la, léeg-léeg nga dégg ñu ne la xadis bi xadis waa Xijaaz la, léeg-léeg nga dégg xadis bi xadis waa Ifriqiya la. Y a une différence entre xadisu waa Kuufa ak xadisu waa Xijaaz wala xadisu waa Cham. Am na tamit nu ñuy defee tarjiix, maanaam tey jii soo ma indilee xadis boo xamante ne waa Cham ñoo ko riwaaye ak xadis boo xam ne waa Kuufa ñoo ko riwaaye, am na nooy defee tarjiix ba lëngal benn ci kaw benn. Voilà. Am na tamit fooy toll, danañ ko jàng incha Allah, naka ngay def ba xàmmee automatiquement avec la consonance. Boo déggee xadis bi rek di nga xam xadisu kan la, ndax xadis waa Cham la wala xadis waa Xijaaz la. Am na subtilité bu sew a sew boo xamante ne moom buñ fa tollee incha Allah dañ ko jàng. Wa rubbama zakara aqidata saaxibi tarjama, léeg-léeg tamit danay tudd aqidaay ki nga xamante ne moom lay tarjama la, ndax mu'tazili la wala chii la wala nasibi la wala yu mel noonu, dana koy catégoriser ci benn aqida. Bon, souvent mën nga considérer loolu lu baax, mën nga considérer lu péjoratif, parce que quand on parle de xam-xam, on parle pas forcément des personnes, mais mën nga ko considérer lu baax dans le cadre où bu fekkee ne nit ki dafay wax, dañoo soxla ñu xam kiy wax mooy kan ak fan mooy son point de vue ci lu, maanaam fan la taxaw bay wax. Par exemple kiy wax nii, ndax li dafa am soubassement bu nekk ci ginnaaw bu tax muy wax, wala dafa am idéologie bu ko poussé bu muy défendre moo tax muy wax. Bon, ça dépend kenn ku nekk fi mu taxaw di xool, mën na nekk lu baax, mën na nekk lu péjoratif, comme j'ai dit. Am na beneen téere bu tudd Alkaamil fi du'afaa rijal. Alkaamil ki ko bind mooy Ibnu Adi. Ibnu Adi mu ngi tudd Abdullah Ibnu Adi Ibnu Abdillah al Jurjaani, ñu ngi ko gën a xamee Ibnu Adi al Jurjaani. Ki mu ngi décédé l'an 365 de l'hégire. Ibnu Adi, téereem bi am na spécificité bu wuute ak téere yi weesu woon. Moom li muy def mooy dafay indi ay tur ñoo xamante ne du ne ñëpp lañu dogu ci ñoom que ne ay daif lañu, waaye léeg-léeg dana indi koo xamante ne siqa la. Moom lu tax muy def loolu mooy dafay indi rek képp koo xam ne am na wax ju ñu wax ci moom, moo xam wax ji wér na wala wérul, quelle que soit la véracité. Par exemple même Buxaari, bu ñu waxee ci moom, dana mën a indi turi Buxaari ci téereem bi après, ndax wax ji wér na wala wérul, sax na wala saxul, war nañ ko jël wala waruñ ko jël. Moom loolu engagé wu ko. L'essentiel daal, dès lors que am na lu ñu wax ci nit ki rek, dana ko indi. C'est comme li Zahabi di def ci Mizaanul I'tidaal. Am na beneen téere itam bu tudd Kitaabu Du'afa wal Matrukin. Ki ko bind mooy Daaru Qutni, mooy Daaru Qutni bi ñu doon wax démb, ñu Moussa. Mu ngi décédé l'an 385 de l'hégire. Mu ngi tudd Abul Hasan Ali Ibnu Omar Ibnu Mahdi ad Daaru Qutni. Téere bi mu ngi ko tuddee ad Du'afa wal Matrukin, waaye nag illa anna Daara Qutni awrada fihi adadan min assiqaati tamyizan lahum amman lahum bihi alaqatun. Maanaam léeg-léeg mu tudd ci ñoo xamante ne nii ay siqaat lañ ngir distinguer leen ak ñi nga xamante ne nii am nañu alaqa ak tur bi wala wuute am na ci wala yu mel noonu. Par exemple bu ñëwee ci ñaari nit ñoo xamante ne ñëpp ñu ngi tudd Abu Zura, exemple benn Abu Zura bi nekk siqa, benn Abu Zura bi nekk daif, dana ko mën a indi ñaari Abu Zura yëpp pour wane lan mooy seen différence ak nan ngay def ba ràññeel la ñaari Abu Zura yi, kii Abu Zura bi fii la dëkk, kii Abu Zura bi fii la dëkk, ak nii lii mooy seen wuute. Am na beneen téere bu tudd Al Madxal ila Saxiixayni. Ki ko bind mooy Alxaakimu Naysaburi. Al imaamul Xaakim, ñaari ñoo ci gën a siiw. Dafa am Alxaakim Abu Abdullah, am Alxaakim Abu Ahmad. Ñoom ñaar ñëpp ay boroom xam-xam yu siiw lañ ci boroom xam-xamu xadis yi. Abu Ahmad nag, Abu Abdullah bi moom la ñuy gën a bëri di tudd, mooy an-Naysaburi, mooy Ibnul Bayya. Mu ngi décédé l'an 405 de l'hégire. Moom mooy borom Mustadrak ala Saxiixayni. Voilà, daanaka moom moo gën a am renommée, te moom mooy ki ñu doon tuumaal tashayyu ak yu mel noonu. Alxaakim Abu Ahmad bale bëriwul problème wala bëriwul controverse comme kii. Di lekk Abu Abdullah bi borom xam-xam bu mag la, wax dëgg Yàlla, te man gëm naa ne ñu ko jam ñëpp dañ koo tooñ.
Tuumaal gi ñu koy tuumaal naan ko chia la woon ak nangam ak nangam, c'est pas vrai, ndax boo xoolee téere bi Mustadrak ala Sahihayni, dana la saxalal le contraire ci ñoom lañ koy tuumaal. Ndax naka la ñuy mën a tuumaalee nit ki ne chia la, nga fekk ci téere bi mu ngi ci feesal ay xadis ci tagg Seydina Babacar, tagg Seydina Omar, tagg Seydina Talha, tagg Seydina Aïcha, tagg Seydina Zubayr? Maanaam ñi chia yi am ak problème ñëpp, Xaakim amut ak ñoom problème, peut-être à l'exception de Muawiya kese. Muawiya rek lañ ko wax ne waxal ci moom xadis bu ne la xaw ma xadis bu wér ci yonent bi, waaye ku dul moom ci saxaaba yu mag yépp, Xaakim amut ak ñoom benn problème. Te saa bu leen di tudd, daf leen di tudd ak màggal ak tarab bi. Kooku naka lañ ko mën a tuumaalee tashayyu? Waaye xam nga suñu gars yi moom léeg-léeg. Alors, tarjama fiihi fi mu'zami al-qismi al-awwal minhu lil majruhiina jarhan shadidan. Maanaam ci première pàcc téere bi daf cee tarjamaal ñi nga xamante ne dañ leen a jam-jam bu teeng. Loolu mooy li mu jagleel premier pàcc bi. Alors, ñi nga xamante ne dañuy riwaaye ay mawdu, ay xadis mawdu, wala dañuy riwaaye ay munkar, wala dañuy riwaaye ay mu'dal, seen adat ci ñi ci tarjamaal mu ngi toll ci 233 personnes. Ginnaaw loolu, après mu dem nag ci tarjamaal ñi nga xamante ne ñoom ñooy les narrateurs qui se trouvent dans Saxiixayni, mooy Saxiixul Buxaari ak Muslim, rijaalu Saxiixayni. Alors, am na beneen téere bu tudd Kitaabu Du'afa, ki ko bind mooy Abu Nuaym al Asfahani. Abu Nuaym al Asfahani moom mooy ki bind Xilyatul Awliya bi Sufiyanke di dellu la plupart. Mu ngi décédé l'an 430 de l'hégire. Mu ngi tudd Ahmad Ibnu Abdillah Ibnu Ahmad Ibnu Ishaq al Asfahani. Borom téere bi, li muy def ci téere bi mooy daf ciy tudd nit ki ba pare itamit indi riwaaya bi nga xamante ne moo tax ñu jam ko, wala riwaaya yi nga xamante ne moo tax ñu bàyyi xadisam, wala moo tax ñu sànni xadisam, wala moo tax ñu koy doyadal, ak ñan ci ay taalibeem ñoom ñoo gënoon a am proximité ak moom, ak ñan ñoo riwaaya boobu ku dul moom, bu fekkee am na. Donc dangay gis ne téere bu spécifique bu am kii la, bu am diqa la. Exemple, bu ma ne la tey ji Ababacar Ka am na ay xadis yu wérul, moo tax ñu boroom xam-xam yi bàyyi xadisam, dootuñ ko, duñ ko istidlaale. Léegi, quelle est la source du problème bi tax ñu sànni ay xadisam? Ma ne la xadis sàngam la, dafa mës a wax nangam. Léegi wax jooju noonu, ndax moom kese moo ko wax wala am na keneen ku ko wax ku dul moom? Ak ki ko wax ku dul moom noonu kan la, ak kañ la ko wax ci moom, ak kan ci ay taalibe moo gënoon am ixtisaas ci moom? Façon yooyu lay def ci téere bi. Am na beneen téere bu tudd Ad-Du'afa wal Waddaaun, ki ko bind mooy Abul Faraj Ibnul Jawzi, Abdurahman Ibnul Jawzi, mooy borom Talbisu Iblis, moom mooy Moussa sa xarit bi, Talbis, borom Talbisu Iblis ak téere yu siiw yi. Ñoom kii bind na ci taarix, bind na ci tafsir, moom moo bind Zaadul Masir fi ilmi tafsir ak téere yu bare bare. Alors, التزم المؤلف في هذا الكتاب على أن لا يذكر إلا ضعيفا إلا الضعفاء والوداعين، إلا أننا نجد أنه يذكر أناسا وثقهم ودافع عنهم. Maanaam dafa mel ni léeg-léeg dafay def dafay contredire boppam, maanaam il nage souvent à ses propres contradictions. Dafay tudd ci téere bi ñoo xamante ne ni moom ci boppam ci yeneen ci ay téereem wala ci yeneen place tawseex na leen, défendre na leen, waaye dafay ñëw ci téere bi tudd leen en tant que ay duafa wala ay waddaawoon. Te loolu tamit def na ko ci yeneen ci ay téereem. Bu muy wax ci xadis mawdo, da ngay gis mu défendre xadis bi ci place bi, ñëw ci beneen place ne la xadis bi mawdo la wala xadis bi wéru. Bon, c'est bon à savoir. Souvent bokk na ci liy waral yu mel noonu mooy borom xam-xam bu xam-xamam yaatoo trop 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 géeju, léeg-léeg mën na am di am fuite de mémoire ci yu mel noonu, wala muy bañ a muy fàtte li mu waxoon fee wala nangam ak nangam. Mën nañ ko ci dogal ngante quand même, c'est pas voilà. Am na beneen téere bu tudd Al Mughni fi Du'afa, ki ko bind mooy Imaamu Zahabi, taalib Ibnu Taymiya. Mu ngi décédé l'an 748 de l'hégire. Imaamu Zahabi, téere bi téere bu ndaw la ci wàllu volume, waaye téere bu bëri bëri njëriñ la. Daf ciy tudd ñi nga xamante ne ay fenkat lañu woon, ak ñi nga xamante ne dañ daan sosal yonent bi ay xadis, ak ñi nga xamante ne dañ leen a bàyyi, maanaam dañ leen a délaissé complètement, du ñu jël seen wax. Ginnaaw gi tamit dafay tudd ñi nga xamante ne ay siqaat lañu woon, waaye am nañ quelques liina yu am ci ñoom, maanaam quelques faiblesses, moo xam faiblesse bi ci seen wàllu mokkal la, wala faiblesse bi ci seen wàllu yenn jikko yi la, wala yu mel noonu. Ak ñi nga xamante ne ni ci borom xam-xam yi jamee nañ leen loolu, voilà, maanaam qualifié nañ leen façon wax ju mel noonu wala jëf yu mel noonu.
Imaamu Zahabi ba léegi bind na téere bu tudd Mizaanul I'tidaal fi naqdi rijaal. Téere bu ama ama am solo la. Jàpp naa ne bokk na ci téere jarh wa taadil yi ëpp solo ci lislaam. Maanaam tey jii soo doon lim téere jarh wa taadil yi ëpp solo, mën nga leen qualifier comme suit. Bi ci njëkk, alkaamil kii, Tahzibul Kamal fi asmaai rijal bu Mizzi. Ñaareel bi, Mizaanul I'tidaal. Ñetteel bi, al jarh wa taadil bu Ibnu Abi Hatim. Ñeenteel bi, al Ikmal bu Ibnu Makula. Di lekk al Ikmal am na rapport ak Tahzibul Kamal. Juróomeel bi, Taqribu Tahzib bu Ibnu Hajar, parce que Taqribu Tahzib daanaka synthèse Tahzibul Kamal la. Waxoon naa leen ko fi benn jour. Maanaam al Ikmal bu Ibnu Makula moo jiitu, après al Kamal bu Abdul Ghani Ibnu Abdul Wahid ñëw, après Mizzi ñëw def Tahzibul Kamal. Kon Mizzi, al Kamal bu Abdul Ghani la tahzib, mu def Tahzibul Kamal. Après Ibnu Hajar ñëw def Tahzibu Tahzib, maanaam Tahzibu Tahzibul Kamal. Après moom Ibnu Hajar moom mu defaat Taqribu Tahzib. Donc Taqribu Tahzib synthèse Tahzibul Kamal la wala al Kamal bu Abdul Ghani. Al Kamal bu Abdul Ghani nag source mooy al Ikmal bu Ibnu Makula fi rafi al ixtiyaar an al asmaai wal kuna wal alqab. Téere bu extraordinaire la, téere boobu sincèrement. Et dégg arab taxul nit comprendre ko, mën a lire arab, mën a ijji di boole taxul nit comprendre ko. Téere bu scientifique la. Alors Mizaanul I'tidaal, Zahabi moo ko bind. Zahabi taalibi Ibnu Taymiya la. Waxoon naa leen ne bokk na ci taalibi Ibnu Taymiya man yi ma gën a am respect ci ñoom sincèrement, parce que quelquefois da nga koy fekk ci benn honnêteté intellectuelle boo xamante ne nii doo ko fekk ci ñeneen ñi ci taalibi Ibnu Taymiya yi, surtout ñoom Ibnu Kasir. Ñoom Ibnu Kasir, ils sont trop fanatiques, trop fanatiques. Mais Zahabi, il est beaucoup plus modéré et pondéré, et souvent il a du recul intellectuel yu muy jël. Daf lay fasciné ci moom quand même. Dafa am courage intellectuel souvent, pas tout le temps mais souvent. Léeg-léeg mu am ay position yoo xamante ne moom la yuxsadu alayha, waaye nag léeg-léeg mu am position yoo xam ne daf la ciy fasciné sincèrement. Alors téere bi li ñuy def mooy daf ciy tudd ñi nga xamante ne ay fenkat lañ woon ak ay waddaayin lañ woon, ak ñi nga xamante ne seen waddu gi ñoo ko tey, maanaam dañ daan fen di ko tey wala dañ daan inventé xadis di ko tey, ak ñi nga xamante ne ni dañuy wax ne dañuy prétendre que ne déggee nañ ci nangam wala déggee nañ ci diw te fekk déggee wuñ ci moom, maanaam prétention de isnaad. Par exemple ma ñëw ne la diw sàngam nee na ma déggee na ci Chérif Ibrahim Saleh te fekk mës a gis Chérif bay jàngee ci moom. Voilà. Ak koo xamante ne ni dañ koy tuumaal wadu ak tazwir, maanaam modification hadis wala yu mel noonu. Ñooñu ñëpp daf leen ci faral di tudd. Ak koo xamante ne nii dafay fen ci ay lahjaam, pas ci hadis yonentu mais ci waxam tey ak suba. Ak koo xamante ne nii wax nañ ci moom ngir ay njuumteem yu bari, ñoo xamante ne ay kasirul xata la. Ak ñoo xamante ne dañoo bàyyi boroom xam-xam yi dañoo délaissé seen xadis. Ak ñoo xamante ne ni sukkandikuñ ci seen wax, maanaam seen wax pesewul dara ci valeur. Ak ñoo xamante ne ay xuffaas lañ waaye ñu manqué woon ay jikko yu rafet lañ, moo xam ci wàllu diine wala yu mel noonu wala ci wàllu adaala. Ñooñu ñëpp dana leen ciy tudd léeg-léeg ci téere bi. Alors léeg-léeg tamit mu tudd ci ñoo xamante ne ni ay majhul lañ, dafay sukkandikoo généralement nag waxu Abu Xaatimi Razi ak yu mel noonu ci téere bi. En tout cas téere bi am na benn spécificité bu mu am, mooy képp koo fekk turam ci téere boobu rek am na lu ñu wax ci moom lu négatif, comme ni mu amee lu ñu wax ci moom lu positif, am na lu ñu wax ci moom lu négatif. Képp koo fekk turam ci téere bi. Bon, wa huwa min ajma'i al kutubi wa ahsaniha wa anfaiha fi maarifati duafa. Bokk na ci téere yi gën a complet, yi gën a am faayida yu bëri, ba pare yi tamit wax dëgg Yàlla yu gën a matale ci boo bëggee xam spécificité wu les narrateurs qui sont non fiables ak yu mel noonu. Alxaafizul Iraqi Zeynuddin Abul Fadl def na benn tazyil ci Mizaanul I'tidaal, istidrak la ci Mizaanul I'tidaal bi ci ay nit ñoo xamante ne ci seen Zahabi indiwu leen, moom mu indi leen. Bu ñu waxee tazyil ci xam-xamu bind, mooy nit ki bind téere am lum ci dabaatal wala am keneen ku ñëw dabaatal ko ci moom. Par exemple Baye Niass Bind na benn téere bu tudd Kaashiful Ilbaas. Ginnaaw gi mu def tazil, maanaam am leneen lu mu ci dabaatal. Baatu zeylu ci arab dana firi geen kë, dana firi léeg-léeg tamit buñ ko waxee ci xam-xam danay firi jokkale dara ci dara, maanaam lu waroon a ànd ak nangam nga fàtte ko, mu ñëw dabaatal la ko ci. Léeg-léeg boroom xam-xam yu bari dañ koy def ci seen ci dañ koy defal seeni sëriñ wala seeni taalibe, dañ leen koy defal. Dañuy bind dara, am luñ ci fàtte, seen taalibe ñëw dabaatal ko ci, wala ñu bind dara, am lu ci matul, seen taalibe ñëw mottali ko. Tazil lay tudd léeg-léeg, mën na tudd tazil, mën na tudd istidrak. Alors am na beneen téere bu tudd Lisaanul Mizaan. Lisaanul Mizaan, ki ko bind mooy Alxaafis Ibnu Xajar al Asqalaani, mu ngi décédé l'an 852. Alxaafisul Iraqi bi ma wax léegi mu ngi décédé l'an 800 804. Zeynuddin Iraqi yi ñaar la ñoom tamit, Iraqi yi ñaar la, mais ki ñuy wax ne Zeynuddin al Iraqi la. Alxaafis Ibnu Xajar mu ngi tudd Ahmad Ibnu Ali Ibnu Xajar al Asqalaani, mu ngi juddoo Asqalaan. Asqalaan actuellement mu ngi ci biir Israël, territoire bi ñuy wax Israël wala Palestine, moom la ñuy wax Ashkelon, moom mooy Asqalaan. Alors foofu la juddoo, mais mu ngi décédé Égypte. Waxoon naa leen fi keroog ne boroom xam-xam yi léegi bu ñu waxee alxaafis ci wàllu xam-xamu xadis, bu ñu ne alxaafis te tudduñ ci beneen tur, ñu ne alxaafis wax na rek, Ibnu Xajar lañ ci jublu. Bu ñu itlaaqee xaafis rek, Ibnu Xajar lañ ci jublu, ndax makaana bi ko Yàlla may ak jàmbaare gi mu jàmbaare woon. Wax dëgg Yàlla, Ibnu Xajar mën nga wax ne ayatu min ayatillah. Bon, kenn matul nag, mindee fii Yàlla rek a mat, alkamaalu lillah ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Ibnu Xajar miracle la ci miracle Yàlla yi, miracle la ci miracle Yàlla yi. Te Sufyaan ca la woon, ci tariqa xaadiriya la nekkoon. Amoon am na silsila xaadiriya. Am na sax benn téeram bu mu bind ci Ribtatu Naadir fi manaqibi Seydi Abdul Qadir, mu ngi ko bind ci ay ngëneelu Seydi Abdul Qadir Jeylaani ak ay karaamam ak yu mel noonu. Am na benn taalibeem bu tudd Alxaafisu Saxaawi, moom mooy borom Fathul Mughis ak al Ilaam bi Tawbiix liman zama taarix. Alxaafisu Saxaawi bind na tarjama Ibnu Xajar ci benn téere bu tudd Aljawahir wa Durar fi siirati Cheikhil Islam Ibnu Xajar, ci cinq volume la. Mais boo jàngee taarixu Ibnu Xajar, da nga xam ne Yàlla ku mën a maye la. Yàlla nañu Yàlla may, Yàlla ku mën a maye la, wax dëgg Yàlla. Comme ni ma ko waxee nag, quel que soit li ngay bañ a d'accord ak moom léeg-léeg wala li ngay am tawaquf ci ay waxam, mais Yàlla ku mën a maye la. Imaginel Fathul Baari, sharh Sahih al Buxaari bi Ibnu Xajar def. Ibnu Xajar mu ngi ko def ci neuvième siècle, mais daanaka mooy téere bi ëpp bayre, mooy téere bi ëpp xabul ci mboolem téere yi ñu mës a bind ci sharh Sahihul Buxaari. Te pourtant am na ñu baree bari ñu ko jiitu woon ci bind ci Sahihul Buxaari. Ñaareel bi, bindam, façon bi muy bindee dafay xaw man en tout cas man su ma koy lire daf may xaw a niroog Chérif Ibrahim Saleh, Mawlana Chérif radiallahu anhu. Seen arab yi sax dañuy xaw a niroo, tellement que dafa oyof, arab bu oyof lay bind ba pare arab bu accessible te compréhensible lay bind. Il n'est pas dans la voilà dans les antiquités wala di wax ay wax yu diis. Wax yu oyof lay wax, yu yomb, yu accessible, yoo xamante ne ni taalibi ilmu bi gën a tuuti mën na ci am accès, mais avec une précision intellectuelle impressionnante. Sincèrement, bind na ay téere yu bare bare yoo xamante ne l'islam jëriñu na ci, jullit ñi jëriñu nañ ci. Te Yàlla xam na ne Ibnu Xajar dafa mel ni moom mooy mool gi mottali li manqué woon ci xam-xamu xadis. Ginnaaw bi Ibnu Xajar bindee ba pare, keneen kuy bindaat ci wàllu xam-xamu xadis, il faut nga amee istimdaad ci Ibnu Xajar. Imagineel fànn bépp buy fànn xam-xamu xadis, Ibnu Xajar bind na ci. Bind na ci ilmul mutun, bind na ci ilmul asanid, bind na ci ilmu nu mu tuddati, ilmu tarajim, bind na ci shuruux, bind na ci mustalax, maanaam bind na ci tabaqaat. Lépp luy fànn xam-xam xadis rek, Ibnu Xajar bind na ci, ak naqd, bind na ci tamit ci tazyil, bind na ci ay jawaami. Exemple, am na benn téere bi gën a siiw mooy Fathul Baari. Am na téere bu tudd ad-Durarul Kaamina fi ayaani miati saamina, téere tarjama la. Am na téere bu tudd Tahzibu Tahzib bi ma wax sànq, téere tarjama la. Am na Tahzib, Taqribu Tahzib, téere tarjama la.
Am na téere bu tudd Lisaanul Mizaan bi may wax nii, téere tarjama la. Am na tamit téere bu tudd Imtaawul Asmaa, moo may tere waxtu, Itxaaful Mahara bi Zawaid Masanidi Samaniya. Téere kii la, zawaid xadis la ak jamul xadis ak yeneen yu dul yooyu yu baree bari yoo xamante ne ni bu ñu ko doon lim xëy na mën nañ fee yendu ci ay njëriñ yoo xamante ne jullit ñi jëriñu nañ ko ci Ibnu Xajar. Alors qu'est-ce qu'il fait ci téere bi? Téere bi Lisaanul Mizaan la, daf koo bind comme genre tazil wala istidrak ci Mizaanul I'tidaal bu Zahabi. Ce qu'il fait mooy dafay ñëw complété yenn tarjama yi Zahabi defoon, après itamit yokk yoo xamante ne ni Zahabi indiwu ko woon. زاد الحافظ على هذا الكتاب جملة كثيرة، فما زاده عليه من الترجمة المستقلة جعل قبالته أو فوقه حرف الزال. Maanaam ni muy bindee mooy su indee wax joo xamante ne nii moom moo ko yokk te Zahabi yi indiwu ko woon, daf koy misaal, daf koy ramzo xarfu za, mooy za bi nii. Bu indee wax joo xamante ne nag moom ci tasiilu sëriñam al Iraqi la. Xam ngeen Iraqi bi ñu wax sànq ni sëriñu Xaafis Ibnu Xajar la, al Xaafisul Iraqi bi moom mooy borom Alfiyatul Iraqi bi bu siiw bi ngeen xam ci wàllu mustalahul xadis, sëriñu Xaafis la Ibnu Xajar. Donc bu fekkee nag li muy wax ci sëriñam Iraqi la ko yokkee ci, maanaam xam nga Zahabi dafa bind, Zahabi moom ak Iraqi moom ak Ibnu Xajar, Zahabi dafa bind, Iraqi ñëw bind ci tasiilu Zahabi. Léegi Ibnu Xajar ñëw war a bind ci tasiilu Iraqi ak Zahabi ñoom ñaar. Mu ngi mel ni ma ne la Baye Niass dafa bind, Imaam Xasan ñëw bind ci tasyil li Baye bindoon, Cheikh Mahi ñëw bind ci tasyil li Imaam Xasan bindoon, man ma war a ñëw complété li Cheikh Mahi ak Imaam Xasan bindoon, wala li Cheikh Mahi ak Imaam ak Baye bindoon yépp ma ñëw tasyil leen ñett yooyu. Léegi ce qu'il fait mooy su ñëwee moom Ibnu Hajar ci loo xamante ne nii waxam yokkam la bu mu indi, c'est une nouveauté, daf koy def xarfu za bi. Bu fekkee nag dafa indi loo xamante ne nii c'est une addition ci li sëriñam Iraqi wax, zal bi lay def, zal bi lay def. Donc pour nga mën a xàmmee sew-sewu xam-xam la boo xamante ne boo ubbee téere bi di lire mën nga bañ a comprendre. Bu fekkee liiroo woon muqaddima bi wala nga lire yenn commentaire yi aju ci téere bi, nga xam li téere bi di wax, mën nga gis rek ñu lay defal ay rumuz, ci ay code la. Xaa bi lan lay tekki fii, za bi lan lay tekki fii, lii lan lay tekki, c'est des codes. Alors wa huwa yaxtimu kalaam alxaafis Zahabi bi qawlihi intaha. Maanaam saay bu indee waxu Zahabi yi, bu wax ji di jeex daf naan la intaha, nga xam ne li muy wax nii léegi Zahabi waxatu ko, waxu boppam la wala waxu xaafisul Iraqi la. Alors ginnaaw loolu tamit éviter na répétition ci raawi yi nga xamante ne tuddoon na leen ci Tahzibu Tahzib te ñu ñëw seen tur ñëw ci Mizaanul I'tidaal, éviter na la répétition, indiwul ci seen tur. Donc kitaabu Lisaanul Mizaan, tey jii booy ut téere ci wàllu du'afaa yi ak ñi leen ñi jam ak ñu mel noonu, su la neexee mën nga ut Mizaanul I'tidaal ak Lisaanul Mizaan, doy na la. Bu fekkee da ngay ut téere ci loo xamante ne kutubu sitta yi la ñuy dajale ak ñu ci kutubu sitta yi, mën nga ut Tahzibu Tahzib, parce que Tahzibul Kamal dafa bëri, du téere bu ñuy jàng, téere bu ñuy gëstoo la rek. Voilà. Am na beneen téere bu tudd Al Kashful Xafiis am man rumiya bi wadi al xadis. Ki ko bind mooy Abul Wafa Burhanuddin al Xalabi, ñu ngi ko gën a xamee Sibt Ibnul Ajami. Sibt Ibnul Ajami mu ngi décédé l'an 841 de l'hégire. أوضح المؤلف في مقدمة كتابه وفي مقدمته بأنه ترجم لكل من وقع عليه من الرواة أنه رمي بوضع الحديث على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولم يذكر فيه من قيل عنه إنه متهم، وذلك لاحتمال أن يراد منه أنه متهم بالكذب وهو متبوع. Maanaam Sibt Ibnul Ajami ci téeréem bi, képp koo xamante ne wax nañ ne mës naa fenal yonentu bi, xam ngeen am na différence diggante fenal yonentu bi ak fen rek de façon kii aada. Képp koo xamante ne wax nañ ne mës naa fenal yonentu bi, dafay indi foofu turam. Voilà, moom loolu la gàddul boppam pour feeñal ñi nga xamante ne wax nañ ci ñoom ne dañuy waxal yonentu bi lu mu waxul, pour ñu mën leen a éviter.
Léegi nag buñ paree ci loolu, mën nañu ñëw ci téere yi nga xamante ne ni ñoom dañoo mixé diggante. Bon, on a listé 16 téere ñi nga xamante ne dañuy wax ci du'afa yi kese. Donc on va lister ici téere yi nga xamante ne ñoom ils ont fait le mix entre ñu nekk daif ak ñu nekk saxiix ñëpp, wala ñu nekk siqa ak ñu nekk daif. Bi ci njëkk mooy téere bi tudd Tabaqaatul Kubra bu Ibnu Saad al Basri. Ibnu Saad mu ngi tudd Muhammad Ibnu Saad Ibnu Mania, mu ngi décédé l'an 230 de l'hégire. Téere bi daf koo bind ci huit volumes. Alors volume bu njëkk bi, téere bi dafa am spécificité boo xamante ne tey jii yow booy gëstu am nga lu la ciy soxal. Si. Alors téere bi dafa am spécificité boo xamante ne ni yow booy gëstu am na lu la ciy soxal, xëy na moom ngay dem xool directement. Alors mujallad bu njëkk bi, maanaam volume bu njëkk bi ak volume mu ñaareel bi, daf koo jagleel siirawu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay chamailam, volume tome 1 bi ak tome 2 bi. Tome 3 bi daf koo jagleel tarjama ahlu badar ak nuqabaa ansaar yi, maanaam saxaaba yi ak ñi nekkoo saxaaba yi fi teewe woon Badar ak nuqabaa ansaar. Tome ñeenteel bi daf koo jagleel ak tabaqa saaniya min as-saxaaba, ñaareelu tabaqa yi ci saxaaba yi. Xam nga saxaaba yi ay tabaqaat lañ, dañ leen a catégoriser yaakaar naa ba 12 tabaqa. Ñi ci njëkk mooy ñi nga xamante ne tuuboon nañ balaa yonent bi di dugg Daarul Arqam ibn Abil Arqam, ak ñi ci topp mooy ñi nga xamante ne defoon nañ gàddaay gu njëkk gi ci Xabasha. Ñi ci mujj moom mooy dof yi, maanaam ñi amoon maladie mentale ak xale yu ndaw yi. Ci diggante bi nag da ngay gis da nga fa fekk waa Badar, da nga fa fekk après waa Uhud, wala waa Badar ak waa Uhud dañ leen di boole léeg-léeg benn tabaqa. Après waa bayatu Ridwan, ñoom la ñuy tuddee asxaabu shajara ak yu mel noonu. Donc am na 12 catégorisation yu ñuy catégoriser saxaaba yi. Duur na ñoom ñëpp ñoo yem étage, duur na ñoom ñëpp ñoo yem catégorie. Loolu nag ku ko xamul mën nga ñëw di wax ci benn saxaaba bu mel ni Abu Zarin al-Ghifari wala benn saxaaba bu mel ni Xaalid ibnu Saïd ibnu al-As, nga gis benn futrike buy ñëw di la tuddal Muawiya wala mu lay tuddal Amr ibnu al-As. Maanaam ayna thara bi izaa suraya. Xaalid ibnu Saïd ibnu al-As dafa bokk ci ñi njëkk a tuub balaa yonent bi di dugg Daarul Arqam. Dafa bokk ci ñi defoon gàddaayu Xabasa bi. Moom moo njëkk a nekk attaché militaire à côté de Jaafar ibnu Abi Talib bi nekkoon premier ambassadeur ci l'islam. Xaalid ibnu Saïd ibnu As moo njëkk a nekk attaché militaire dans l'histoire, bu fekkee mën nañ ko waxee noonu. Maanaam balaa chancellerie yi tey ci àdduna bi di xam la ñuy tuddee attaché militaire dans les ambassades, yonent bi moo njëkk a nommé quelqu'un en tant que attaché militaire. Lii c'est des choses yoo xamante ne il faut ñu koy jàngal nit ñi léeg-léeg, ñu xam ne état moderne bii ñuy wax nii, c'est pas les Platon, les Montesquieu ñoom ñoo ko théorisé. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko njëkk a pratiqué avec bépp rudiment tey jii bu état di am: ambassadeur, ministre des finances, attaché militaire, conseil financier, conseil administratif, lépp mën nga ko génnee ci rôle yi yonent bi daan distribuer saxaaba mi. Léegi boo jëlee ko mel ni Xaalid ibnu Saïd ibnu al-As, nga xam ne man par exemple mosuma dégg fii ci Sénégal ku ko tudd. Xaw ma ndax ñiy waxtaan ci télé xam nañ ko wala déet, waaye mosuma dégg ko tudd sincèrement. Peut-être xam nañ ko, mais boo jëlee ku mel noonu nga xam ne moo njëkk a nekk attaché militaire ci l'islam, Jaafar moo njëkk a nekk ambassadeur ci l'islam, kooku mënoo koo tëkkale ak benn Amr ibn al-As boo xamante ne bi ñoom di dem, ñoom bi ñuy dem Xabasa, Amr ibn al-As lañ yónni woon pour mu dem contrecarrer leen. Wala nga koy tëkkale ak benn waay bu mel ni Muawiya nga xam ne moom moo leen doon rey après. C'est pas possible. Donc lu jara bàyyi xel la léeg-léeg souvent. Dafa mel ni sama connexion bi mu ngi am problème ci TikTok bi, je sais pas c'est quoi le problème. Anyway, su jeexee yéen jot ngeen seen wàll ba pare. Waa Facebook yi tamit xam naa léegi ma coupé leen. Ala ayati xaal, tabaqaatu saxaaba yi catégorisé nañ leen ba 12 catégories. Alors Ibnu Saad li muy def mooy comme ni ma leen ko waxee, tome 1 bi ak tome 2 bi siirawu yonent la, tome 3 bi ahlu badar la ak nuqabaa saxaaba yi, tome 4 bi tabaqa ñaareel bi ci saxaaba yi la ak saxaaba yi nga xamante ne ni tuub nañu avant fatxu Makka, maanaam juste avant 24e heure bi quoi.
Juste avant 24e heure, disons à la 22e ou 23e heure. Tome 5 bi daf koo jagleel taabiina yi nekkoon Médine ak saxaaba yi nekkoon Médine, tome ak taabiina yi nekkoon Makka ak Taif ak Yaman ak Yamaama ak Bahrain. Donc lii yëpp ci tome 5 bi nga koy fekk. Tome 6 bi daf koo jagleel saxaaba yi ak taabiina yi nekkoon Kuufa, maanaam ci biir Iraq. Tome 7 bi daf koo jagleel saxaaba ak taabiina yi nekkoon Basra ak Sham ak Égypte ak Xuraasaan ak baqiyatul amsaar yu des ci yeneen dëkk yi lislaam yi. Tome 8 bi daf koo jagleel saxaaba yu jigéen ñi. Voilà, Ibnu Saad nii la xaajee téereem bi. Téereem bi mu ngi tudd Tabaqaatul Kubra, téere bu am solo la. Ibnu Saad utilisé na ci léeg-léeg moom tamit ay alfazul jarx wa taadil, lu mel ni par exemple siqatun, sabtun, xujjatun, wala kasirul xadisi, wala fiihi daafun, wala daifun, laysa bi shay, wala laysa bi zaaka. Léeg-léeg tamit mu ne kaana cheykhan wa indahu ahadith ak yu mel noonu. Ibnu Xajar, Ibnu Saad kenn la ci ñi nga xamante ne borom xam-xam yi dañuy sukkandiku léeg-léeg ci seeni wax ci wàllu jarh wa taadil. Voilà. Am na beneen téere bu tudd Maarifa wa Taarix, ki ko bind mooy Yaqub Ibnu Sufyaan al Fasawi lañ ko gën a xamee. Yaqub Ibnu Sufyaan al Fasawi mu ngi décédé l'an 277 de l'hégire. Alors téere bi volume tome 1 bi dafa réer, tome 2 bi moom moo agsi tey ci jamono ji, je crois mool nañ ko. Daf cee jiital tarjama saxaaba yi ak taabiina yi. Après tome 3 bi daf cee tarjamaal ñi nga xamante ne ñoo ñëw ginnaaw taabiina yi, maanaam atbaau taabiina yi ci ñiy riwaaya xadis. Après ainsi de suite ñi nga xamante ne wax nañ ci ñoom ak yooyu. Am na beneen téere bu tudd Taarix wala Ilal, ki ko bind mooy Yaxya Ibnu Ma'in, waaye du ne moom moo ko taalif. Yaxya Ibnu Ma'in àndandoo Ahmad Ibnu Hanbal la woon. Mu ngi décédé moom Yaxya Ibnu Ma'in 233 de l'hégire. Ahmad Ibnu Hanbal mu ngi décédé 241 de l'hégire. Yaxya Ibnu Ma'in taalibeem bu tudd kii Al Abbas Ibnu Muhammad ad Duuri wala Dawri, waaye Duuri bi moo gën a wér. Abbas Ibnu Muhammad ad Duuri moom moo riwaaye wax ji ci moom, donc moom moo ko bind. Mu ngi mel ni tey ji man ma ñëw Cheikh Mahi Cissé, ma koy laaj ay wax mu may tontu. Léegi loolu moo doon laaj ma koy tontu, man ma tadwin ko ci téere, askan ko Cheikh Mahi, comme ni Alain Peyrefitte def ak De Gaulle ci téere boobu tudd C'était De Gaulle. Voilà, C'était De Gaulle, Alain Peyrefitte moo ko bind, mais ay waxu De Gaulle ak ay li mu échangé ak moom ak yi ko De Gaulle wax moom la ci dajale. Donc léeg-léeg boo soxlaa ay wax yu ñu askan Yaxya ibnu Ma'in, nee na Yaxya wax na diw ci nangam, wax na nangam ci diw, ci façon téere yu mel nii nga koy fekk, soit riwaaye duur yi, soit riwaaye yeneen taalibeem yi, comme téere bi muy quatrième bi mooy Maarifatu Rijal, moom tamit Yaxya ibnu Ma'in la, waaye taalibeem bi ko jëlee ci moom mooy Muhammad ibnul Qasim Ibnu Mihraz al Baghdadi. Voilà, donc ci façon téere yu mel nii ci ngay fekk wax Yaxya ibnu Ma'in yi. Am na beneen téere bu tudd Al Ilal wa Maarifatu Rijal, ki ko bind mooy, wala ki ko kiñ ko ki kiñ ci dajale ay waxam mooy Ahmad ibnu Hanbal al Shaybani, mooy imam Ahmad bi ngeen xam. Mu ngi décédé l'an 241 de l'hégire. Riwaaya doomam la bu tudd Abdullah ibnu Ahmad, moom mooy borom téere Sunan bu Abdullah ibnu Ahmad, moom mooy borom Zawaidul Musnad tamit. Alors wax na ci téere boobu ay nit, surtout ay frère ak sœur, maanaam distinguo wala riwaayaat al ixwatu wal axawaat ak ñi nga xamante ak âge yi. Téere bi spécificité boobu la am. Li mu ciy fekk mooy raawi bi kii mooy frère am, wala kii mooy rakki kii, kii mooy magu kii, kii mooy papaam, kii mooy doomam, kii âge bi la am, kii année bi la génn àdduna, façon yu mel noonu. Xam nga léeg-léeg baax na nga xam ko chronologiquement, di nga mën a distinguer. Tey jii boo amee riwaaya benn waay bu tudd Cheikh Baye, nga am beneen riwaaya bu tudd benn waay bu tudd Baye Cheikh, naka ngay def ba distinguer Cheikh Baye ak Baye Cheikh? Voilà, ak kenn ku nekk yan ban at la amoon, ban année la juddu, ban année la génn àdduna, ak luñ mbokk bu fekkee am nañ mbokk ak yu mel noonu, ak lan mooy seen jaar-jaar, yan taarix lañu am, luñ jot a dund ci seen àdduna, ci ay jafe-jafe ak ci ay kii. Voilà. Am na beneen téere bu tudd Taarixul Kabir, ki ko bind mooy Imaamul Buxaari Muhammad ibnu Ismail. Imaamul Buxaari borom Saxiixul Buxaari, 256 de l'hégire. Daf koo bind ci xurufu abajada yi moom tamit, alif, ba, ta, sa, jim, xa, moom la ñuy wax xuruful mu'jam.
Li muy def ci téere boobu mooy dafay tudd turu raawi bi ak turu papam ak turu maamam ak santam ak askanam. Léeg-léeg sax mu tudd xabila, maanaam giir bi mu bokk ak dëkk bi mu dëkk. Léeg-léeg mu tudd ñaar yépp. Léeg-léeg nag néew na lu muy tuddee ay ansaabam. Léeg-léeg mu tudd sëriñ waa ji, léeg-léeg mu tudd taalibeem, après mu joxe yenn ci ay exemple ci ay riwaaya waa ji. Imaamul Buxaari loolu lay faral di def. Bon, danay faral di utiliser yenn baat yoo xamante ne c'est pas très dur, par exemple comme mu ne la fihi nazarun, wala yu xaalafu fi baadi xadiisihi, wala munkarul xadiisi, wala yu mel noonu. Maanaam duy tengal trop ci baat yi muy utiliser. Et comme ni ma leen ko waxee aussi, c'était pas quelqu'un de très futé ci wàllu taarix, c'était pas quelqu'un de très futé ci wàllu illa ak yu mel ak maarifatu rijal. Voilà. Am na beneen téere bu tudd Taarixul Awsat. Ba léegi Buxaari moom moo ko moom. Téere bi mool nañ ko ci benn tur boo xam ne c'est une erreur, ñu ngi ko tuddee Taarixu Saxiir. Boo demee ci bibliothèque, ci librairie bi léegi, Taarixu Saxiir ngay gis ñu bind ci, mais en réalité njuumte la, njuumte la. Taarixul Awsat la, parce que Taarixu Saxiir bi dafa am beneen spécificité bu bokk tam. Voilà. Am na téere bu tudd Taarixu Ruwaatil Xadiis, danañ koy tuddee tamit Taarixul Kabir. Ki ko bind mooy Ahmad Ibnu Zuhair Ibnu Harb Ibnu Shaddad bi ñu tuddee Ibnu Abi Xaysama. Voilà, Ibnu Abi Xaysama. Téere bi mu ngi siiwee Taarixu Ibnu Abi Xaysama. Ibnu Abi Xaysama mu ngi décédé l'an 279 de l'hégire. Am na téere bu tudd Taarixu Abi Zura. Abu Zuraata Dimashqi bi mooy ki ma leen wax ne wuute nag Abu Zuraata Razi bi ñu leen wax sànq. Abu Zuraata Dimashqi bi mu ngi décédé l'an 281 de l'hégire. Mu ngi tudd Abdurahman Ibnu Amr Dimashqi. Voilà, téere bi li mu ci def mooy tanaawala al musannifu fi hada al kitaab axbaaran. Léegi dafay tudd yenn xibaar yu am alaaqa ak siira ak xulafaa rachiduna yi ak umawiyuna yi ak abbasiyuna yi, kama tanaawala axbaar baada rijaal al xadis min tabaqati taabiina wa man baadahum bi darajati al ula. Léeg-léeg tamit bu wàccee ci loolu, ginnaaw bi mu tuddee buur yi ak ñi nekkoon ak ñoom, après mu tudd taabiina yeeg ñu mel noonu. Alors ginnaaw loolu am na téere bu tudd Al Jarx wa Taadil bu Ibnu Abi Xaatim bi ma leen wax sànq. Ibnu Abi Xaatim Razi mu ngi tudd Abdurahman Ibnu Muhammad Ibnu Idris Alhanzali, ñu ngi ko gën a xamee Ibnu Abi Xaatim. Mu ngi décédé l'an 327 de l'hégire, 327 de l'hégire. Donc gis ngeen ne quatrième siècle la. Wa huwa min ajma'i kutubi aljarxi wa taadili, istawaba fihi Ibnu Abi Xaatim alkasira min aqwali a'immati aljarxi wa taadili fi rijal. Maanaam bokk na ci téere bi gën a dajale, bi gën a ëmb, encyclopédie bi gën a mag, bokk na ci encyclopédie yi gën a mag ci wàllu ilmul jarxi wa taadil. Voilà, daanaka booy wut waxu boroom xam-xam yi jiitu woon en ce qui concerne les narrateurs wala les rapporteurs de hadith, li ko daggee premier siècle ba quatrième siècle wala milieu quatrième siècle, da nga ko fekk ci téere boobu. Maanaam les trois premiers siècles yépp, narrateur hadith yi, booy wut li boroom xam-xam yi wax ci ñoom, téere boobu dajale na ko. Am na téere bu tudd Al Irshad fi maarifati ulama al hadith. Ki ko bind mooy Al Xalili, ñu ngi ko gën a xamee Al Irshad bu Xalili. Xalili mu ngi tudd Al Xalil Ibnu Abdillah Ibnu Ahmad Al Xalili Al Qazwini, mu ngi décédé l'an 446 de l'hégire. Voilà, am na téere bu tudd Siyaru Alaami Nubala, mooy bii nekk sama ginnaaw nii, bu ki ko bind mooy Imaamu Zahabi. Zahabi taalibi Ibnu Taymiya bi ma leen wax sànq, mu ngi décédé l'an 748 de l'hégire. Wax dëgg Yàlla, téere bu bëri solo la, bu bëri bëri solo la, boo xamante ne ni foo ko natt weesu na ko. Bon, tarjama Zahabiyu fi hada alkitaab addaxm li aalaami nnaasi min almuslimin munzu badi ahdi daawati alislamia xata ahdihi. Maanaam Zahabi li mu def ci téere bi mooy daf cee nettali, maanaam daf cee tarjamal boroom xam-xam yi jullit ñi depuis li ko daggee ci jamono commencement woote bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci jamonoom, mooy ci huitième siècle bi. Toftalewul affaire bi nag selon les âges ak chronologie, naka noonu toftalewu ko selon xuruf abajada yi. Waaye lan la def mooy daf koo xaaj ci 40 parties. Xaaj bu njëkk bi, maanaam mujallat bu njëkk bi ak mujallat ñaareel bi, siira bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak siira bu xulafaa rashiduna yi, Abu Bakar, Omar, Usman, Ali. Ginnaaw loolu, ci juzu ñetteel bi, mu daal di ci tudd li ñuy tuddee al ashra al mubashara bil janna, ñi ci des.
Mooy Talxatu, Zubayru, Saad, Saïd, Abdurahman ibn Awf, Abi Ubayda ibn Jarrah. Après mu tudd ñi mag ci saxaaba yi, après taabiina yi. Waqad sannafa al muallifu fi tabaqaati kitaabihi asnaafan kasira min alaami nnaasi fi kulli ilmin. Maanaam quelle que soit catégorie xam-xam bu ñuy askanoo wala bu ñuy exceller, tudd na leen ci. Dana ci tudd ay woykat, maanaam des poètes, dana ci tudd ay historiens, dana ci tudd ay muhaddisuun, dana ci tudd ay mufassiruun, dana ci tudd ay scientifique, dana ci tudd ay astronaute ak ñu mel noonu, quel que soit kii bu ñu askanoo. Téere bi dafay xaw a niroo ak taarixul islam di leen. Taarixul islam moom moo gën a mag, mais téere bi Siyar A'laami Nubala moom moo mujj, te ñoom ñaar ñëpp ki ko bind kenn la, kenn ki la mooy Zahabi. Lii seen wuute mooy taarixul islam daanaka benn ramassis la woon de beaucoup, de plein de choses. Il fallait mu synthétiser ko. Alors il a synthétisé en quelque sorte taarixul islam ci Siyar A'laami Nubala. Moo tax bëri na ay wax yooyu fekk ci taarixul islam, da ngay fekk la même chose ci Siyar A'laami Nubala. Donc boo amee Siyar A'laami Nubala, soxla woo taarixul islam. Taarixul islam, ça fait 50 mujallad, xaw ma 20 quelque ci yenn mool yi, donc c'est trop grand. Mais boo amee Siyar A'laami Nubala, soxla woo taarixul islam, soxla woo taarixul islam, parce que li ngay fekk fii da nga ko fekk fële, mais de façon beaucoup plus résumée et de façon beaucoup plus conçue. Voilà. Am na téere bu tudd Baxru Dam fi man takallama fihi al imam Ahmad bi madxin aw zam. Ki ko bind mooy Yusuf Ibn Abdil Hadi as-Salihi, bi ñu gën a xamee Ibnul Mibrat wala Mibrat. Mu ngi décédé l'an 909 de l'hégire, 10e siècle. Alors am na téere bu tudd al jaami fil jarxi wa taadil. Gars yi, est-ce que du ma leen coupé sànq ba léegi? Voilà, waa Facebook yi, xam naa kon ma coupé leen, incha Allah, ba samedi ak jàmm. Ñi ci bëgg a inscrire wala ñi bëggoon a kii, mën ngeen maa bind après, soit ci Messenger wala yéen ñi am sama numéro, ngeen envoyé ma message WhatsApp, incha Allah, je vous reviendrai. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf, jazakumullahu xayran. Ñu continuer ak suñu.